Merci beaucoup. Mu ne n lafita i la numéro la. Ismaila Damfa, n na numéro be page o to. My number call is my Facebook. Mu ngi sama Facebook bi. Xaar leen, dafa am lu ma partagé fii tuuti ci waa Messenger. Resandra, I'm love you too. Ma partagé, gars yi partagé leen waaye live bi day yéeg di wàcca. Yéen gis nga ne que ne Facebook mooy téye live bi. Yéen a nga understand. Léegi nag il faut jouer le jeu nag. Ngeen libéré ma du main de mon bourreau. Xam ngeen nu mu fa demee. Jaruma leen koy répéter à chaque fois. Du dëgg. Yéenay sama xarit. Ñi toog ci kaw, da ngeen may jàppale, ngeen wàcc ci biir live bi, dooleel ma. Borom mbaxane Thomas Sankara bi, da nga war a wàcc. Kooku noonu def profil le président Ousmane Sonko, wàccal. Borom profil sëriñ bi, wàccal ci suuf. Yan lay 118 personnes yi nekk ci kaw. Xool leen, 118 personnes, ma am 79, presque 80 personnes à la barre. C'est pas normal. Boo leen wàccoon léegi 200 yi mat. Ah, boo leen wàccoon léegi 200 yi mat, mais da ngeen di ñëw ngeen toog ci kaw. Loolu day pénaliser page bi bu amee ay nit yi nekk di signaler page bi kay. Ah, comme man, man maay seul contre tous kay. Je me bats avec tout le monde. Je me bats avec tout le monde. J'ai des ennemis partout. Je me bats avec tout le monde. Mais gaynde laa nag, parce que ce genre de position là n'est pas donné à tout le monde. Surtout ngay jigéen, ah, ngay xeex ak tout le monde. Te ñi ngay xeexal yépp yaa leen mën. That's right. Ñi may xeexal yépp, ñi may créer ay fighting, ñooñu yépp maa leen mën. Ndaxte man winner laa, duma loser. Yéen a ngi understand? I am winner. Man duma loser. Winner laa. Loser yi nag ñoo nekk di signaler sama page bi. Jara Kamara, nuyu naa la bu bëre bëre, doomu ndey. Siya, Siya ngay konton. Sama séeréer boobu, nuyu naa la bu bëree bëri. Demal yee Xadi Baro. Demal yee Xadi Baro, nga ñëw ñu waxtaan. Demal, dem leen yee Xadi Baro, nga ñëw ñu waxtaan. Dama nekk di partager nii ci Messenger, ah, moo tax it commencé wu ma kii, ah. Yaay Sukayna Koli, merci beaucoup. Siré Jaata, sister. Saa ba léegi yaa ngi maye ay cœur yi neex. Merci beaucoup. Man damaa bëgg cœur, moo may dundal. Naka fête bi tey? Pentecôte bi. Mbaa passé ngeen journée bu tey bi dans la paix du Seigneur? Jëm kanam. Ku nekk fi nga toog yaa xam li nga bëgg, Yàlla na la ko Yàlla defaral. Aar ñu ci zahir ak ci baatin, ci noonu visible ak yi invisible. Xéwal yi saawaan baawaan. Musal ñu ci cat ak balaa, feebar yi bon yi. Ah, nga yàgg fi lool, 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 bañ lay weer di lay weeri, papa. Yow moom, action boobu, ni ma ko gisee muy raam, dina saaraan dugg ci ñax bi. Te man, wax dëgg Yàlla, damay taxaw ma wax leen dëgg bi. Li ma mënoon di ko doon def, ba tax na tey ñu bëri ci yéen Sénégalais yi ngeen jox ma benn étiquette boo xamante ne que ne man Fatou, man xam naa ne que ne du ci juddu, du ci yar, du ci valeur yi may trôné fii dans mon foyer la ak sama njaboot yi, du loo xamante ne que ne noonu laa mel. Ngeen jox ma ko. Ma dem ba ci biir ma xam ne que ne Sénégalais ndekete kenn du ko xeexal. Ma dem ba ci biir ma xam ne que ne Sénégalais boo koy jëlal part sax, moom mooy ëlbati sax, yow moom di ko jëlal part. Da ngay nekk di dóor, nga koy jàppale di xeex ak noonam. Moom mu ëlbati, au lieu que bu xàccee ngeen ànd ngeen dóoraale, ngeen dóor, ngeen songu noon bi, moom da lay dóor. Yow booy dóor noonam, moom mu lay dóor ci ginnaaw. Sénégalais kenn mënu koo boot. May interpeller le président Ousmane Sonko, di interpeller son excellence Bassirou Diomaye Faye, le ministre de la justice, le ministre de l'intérieur, différentes, les généraux là, ñi nga xamante ne que dañoo yor wàllu yoon. Parce que je ne vais pas m'adresser à la justice sénégalaise. Justice sénégalaise, comme li ma leen ko waxoon depuis ci njëlbéen ba, moo fi nekk ba léegi, te dinaa leen indil tey ay yu bees yoo xamante ne que mi ngi daw ci biir. Ñu bëri xamuñu ko.
Aujourd'hui, je vais casser les propos, mais balaa ñuy egg foofu, dama bëgg a interpeller le président Ousmane Sonko. Gars yi, depuis le président Ousmane Sonko jël pouvoir bi, 2 semaines la ñu toog, muy Facebook, muy TikTok, mu am tuuti accalmie, saaga yi arrêté ci wàllu saaga président Ousmane Sonko ak posté ko di ko waxal lu ñaaw, mu arrêté. Te loolu tamit dama si joué tamit facteurs yi bëri. Ñi ma ci xam, ma gis seen numéro, dama leen woon fa mu noo leen li ñu commencé woon noonu, li ñu doon def noonu, jëlee leen fa, ñi calmé woo ba un certain temps. Mais depuis 3 semaines léegi jëm ko maintenant léegi nii, chaque jour boo duggee ci biir TikTok ba, di nga fekk foofu ay groupe de waa APR yi, ex APR yi, jëlaat nañ encore seen lenge yi, jëlaat nañ encore seen lenge yi. Muy Ousmane Sonko, muy le président Bassirou Diomaye, amuñu dara luñ leen toléré ci seen ndey ak ci seen i baay, ci seen i njaboot. Balaa sortie du président Bassirou Diomaye bu barki dem ba Njaay ànd ak jabaram dem Popenguine, ñi ngi ne lañu taf leen luñ leen fàttee lañ leen waxul ci seen i ndey ak ci seen i njaboot. Le président Ousmane Sonko, kooku moom dañ ko jël ñu def ko seen yoonu tool, nu mu leen neexee la, position bu mu leen neexee lañ ko nekkee di ko caax-caaxee. May woo le président Ousmane Sonko, may woo le président Bassirou Diomaye, mun leen nekk fii balaa ngeen di toog. Toog naa fii ñi leen di saaga. Man musuma saaga abadan daay. Man musuma woon saaga, kenn musuma xam ci saaga. Damaa toog ma gis saaga ñiy saaga le président yaayu Ousmane Sonko, ñi di ko saagee le président Ousmane Sonko, di ko doyadal, di ko manquer respect, di père de famille, di mbokk jàmbur, di doomi jàmbur, di magu jàmbur, di rakk jàmbur, di jaribaat jàmbur, du ay sëti jàmbur. Ma ne lii c'est pas normal. Saaga yooyu dem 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 ba ñu laaxaalee ma ci. Biñ ma ci laaxee nag, laa jël nag, ma trouvé nag excuse, ma génn, ma commencé di défendre sama bopp, di défendre sama bopp, dem ba ci biir di défendre ale le président Ousmane Sonko ak ndeyam ak njabootam yi. Ma di ko def, di ko def. Yéen Sénégalais yépp tey ngeen jël ma def ma seen noon. Kii daa vulgaire, kii saaga rek lay def, kii bokkul ci ñun, kii nii, kii naa. Ba ci waa Pastef yi sax, ba ci waa Pastef yi di ma xeex. Man may xeexal le président Ousmane Sonko ak ndeyam ak njabootam, di xeexalaale sama bopp, parce que bu dee man kese kese la, am na nu ma ko doon a ki. Mais dafa am affaire bi fu mu egg, gisuma woon kenn. Ñii ñuy nommé nii tey ay ministre, di leen nommé ay député, di leen nommé ay maire, di leen nommé ay monsieur, ay madame le maire, ay madame le député, ay coordonnateur ak ay coordonnatrice, amu ci kenn kenn, que ça soit dans la diaspora, que ça soit au niveau du Sénégal, ku nangoo jël lenge boobu bu toog ne day défendre le président Ousmane Sonko. Wala donte man ñaa kenn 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 santuma ko woon. Sama xolu yaay, sama xolu doomi aadama, sama xol bu rafet bi, xolu sot bi ma yor, te ñi ko doon def ñeneen ak ñeneen, te jëmuma woon rek ci le président Ousmane Sonko. Man képp ku ñu teg injustice, man faa man défendre naa la fi ma toog. Man maay koy xamante ne que ne dinañ ma teg injustice, may dund injustice, ay doomi aadama jàkkaarloo ak man di ci genzo, di ci jël plaisir. Au contraire, dañuy dem lëkkaloo ak sama noonu yooyu sax pour wan ma ne que ils sont pas avec man. Ñoom ñoo xam lan moo tax ñu koy def. Mais man biñ ma jàngalee sama histoire turandoo di Fatmata bintu yaa Rasulullah, di doomu yonenti Yàlla Muhammad ca Makka, laa xam man li ma doon xaar, mission bi ma indi. Oui, gré may leen ma ma tëj sama palanteer, day taw taw bu métti. Man lii gaaw na ni damaa bàyyoon fenêtre yi ñu ubbee ko. Maa ngi jéggalu, taw bu métti boo xamante ni. Yéen a ngi dëgg li ma leen di wax. Pendo gisee nuy naa la bu bëree bëree. Mu ne wallaay wax nga dëgg Pendo. Pendo, yow tamit maa lay masaw. Tey ci suba laa yem ci sa benn vidéo, ndekete sa oto bi ndeke lan la. Pendo, defar caméra ci sa buntu kër bi. Yow ñi la nekk di la saccagel sa oto bi sorewuñu la. Ah, chaque weer ñu toj sa vitre oto, lan la? Lan la? Ñii lan lañ la toppee nii? Mel ni ñi la defaral marquage à la culotte, topp la nii rek di toj sa oto, sa oto à chaque fois. Lan la? Da nga leen di déranger. Sénégalais, bàyyi leen tooñ. Baakaar bu métti bi baaxut, te ngeen ñaan am mujj bu rafet, parce que bi ngeen biñ ci nekkee nga di ko def, xalaatoo yow sa ëllëg. Kuy def lu bon mënoo toog ngay xaar nga am mujj bu rafet.
Toog di xalaat lu bon sax, munoo cee am mujj bu rafet, waxatuma la ngay xëy di ko dox. Nekk leen ay nit di def yëfi nit. Oto, vitre oto, nu mu tuuti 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 tuuti, ba bu ñu la ko tojalee, même bu doon 10 dërëm lay jar, sa xaalis la. Xaalis 10 dërëm boobu am na fu mu naroon a dugg. Ngeen di rajaxe nii, di détruire nii les biens d'autrui. Au nom de quoi? Te ngeen koy def di ko jëlee plaisir. Ku dem sa kooku da lay yàqal ba pare, koo dimbale la ci ay ordonnance, jàppale ko ci ay famille, jox ko ay dépense, mu am ay problème, mun na ñëw sax mu ñaan la service, nga jël ko yebal, jël ko yeb ko, yóbbu ko, mu déposé ko feneen. Kooku mooy dellu soit encore ñëw defar la njëf yi ñaaw yi. Te boo demee xool ba xool sa sàcc bi si sa secteur boobu nga dëkk noonu la nekk. Nit ki nga xam la, ku lay fréquenté la, booy boo xamante ne que bés boo ko jàppee di nga ne que ne foogoo ma woon ne kii la woon. Ku la xam dëggantaan, ku la xam dëggantaan, nga yàgg koo rendre service, njabooto bi ñoo koy def wala moom mii ci boppam moo la koy def. Lii ñaari yi la. Donc nga dellu soit encore, partagez-moi le live ngir Yàlla genent bi. Mu ne def naa caméra. Ah ok, je comprends plus rien. Gars yi, lu may wax lu ma ñor la, daf maa métti te mënuma koo faj. Li ma gis actuellement ñi koy teg le président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye ak jabaram yi ak seeni jabar ak jabaram yi, métti na ma ba ci kanam Yàlla, mais mënuma koo faj. Ah, mun naa koo faj, mais statut bi ngeen ma jox, statut boobu laa bëgg a raxas ba mu set. Statut boobu laa bëgg a raxas ba mu set. Li ngeen di dawal seen bopp lu raw loolu, man tamit damay jël sama TGV laa ko jëndal, TGV laa ko jëndal, ma di ko ma dugg ci mu di ma rawale. Amadou, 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 merci beaucoup. Bella Danfaxa waatat alaskut. Yéen a ngi dëgg. Maa doon toog fii, bu ñu nee Ousmane sa ndool nga, ma ne borom waroo wax ne que ne Ousmane njool nga. Ousmane ñuul nga, ma ne ko déedéet. Ousmane sa yaay nii, ma ne déedéet. Ousmane sa doom yi nii, sa jabar yi nii, ma génn ma nekk ci. Tey ñooñu noonu nga xamante ne que ñoom laa doon jàppale, ñooñu noonu ma doon combattre, ñoo nekk ci nopp Ousmane Sonko, ne ko ne kii bu ko boole ci sa bopp, kii bu ko may gëddëm, kii bu ko ki warul mun laa jege, munul def lépp. Ma xam lu bëri, ma toog ci kawam, ma xam lu bëri, ma toog ci kawam. Ñooñu noonu di yàq sama der, amoon nañu ay soxla ci ay ginnaaw. Ñooñu noonu di doon dem ci président Ousmane Sonko. Amoon na ay jamono boobu plateforme yu bëri yi tey amuñu woon. Seen bët yi bu ñu musaana xonq, ndeysaan, sama téléphone baa ngi fii. Gor rek moo gore rek moo ma fi téyee. Gore ngeen tombe ci nit koo xamante ne man dafa am valeur yi ñuy def ci man. Bu ma doonoon beneen xeet, génne woon naa lépp, ma teg ko fi ci kanam Sénégalais ñiy dëgg baat yi. Te bu ñu dëggee baat yi, ñu teg baatu nit kooku actuellement, dinañ xam. Amadou Dia, nuy naa la. Dinañ xam ne que kii diw la, kii diw la, kii diw la. Saa bu ñu musaana am lu leen métti, ci man lañ dal daw si. Tey ñenn ñi nommé nañ leen ay ministre, ñii ñu nommé leen ay DG, ñii ñu nommé leen ay président, ñii ñu nommé leen ay ministre. Man maa ko wax, man Fatou, man maay wax ak yéen de. Man la matriarche mi fi toogoon depuis au début, maay wax ak yéen, te man du ma sosal kenn. Ay preuve laa yore. Nee naa leen mayee naa façon téléphone bu nekk, mais ñaari téléphone yi boo leen gisee nangu ma koo mayee. Ñaari téléphone yi ñoo ma relier ak Pastef depuis au début, les dirigeants de Pastef. Lii ñaari téléphone yi moo ma relier ak ñoom, te du ma ko musa mayee abadan bàyyi. Man dama leen koy xoolee, di leen ko xoolee, ma leen di xeexal, xeexal le président Ousmane Sonko. Journaliste yi di ma woo, di ma naan: "Sister, dañoo bëgg a invité telle personnalité pour mu ñëw ci plateau de télé bi, mais nee na dafa ragal pour nga jël ko, nga commencé di ko live affaire yooyu." Jamono yooyu jëlee ko 2019 bi affaire yi takarnaasee, ñëw ba 2020, ba presque ñuy waaj a dugg 2021, ku ñu invité ci plateau de télé, ñu ne la kaay nga toog ci plateau de télé, da ngay naan: "Non, non, mënuma dem ndaxte jeeg Caterpillar bu Ousmane Sonko nga fii." Man Amazon Ousmane Sonko yi rek laa ragal. Ñu ngi may dëgg, muy góor muy jigéen, ku ma fi affronté wul amut. Commencé ko ñoom Cissé Lo, ñoom El Hadj Diouf, maître El Hadj Diouf. Yéen, maître El Hadj Diouf, bu mu demee ba mu sappi, mu woyee di dugg ci affaire de Adji Sarr, ngeen commencé di ko attaqué. Man El Hadj Diouf, bi ma koy attaqué boobu mi ngi woon, xoolal, mi ngi doon ja jàmbarloo, ñu dàq, dañ koo dàq Assemblée nationale. Ousmane Sonko nekk Assemblée nationale, mu tekk bët. Cissé Lo pareil. Ma nekk ci, may xeex, may xeex, di xeex, di xeex, façon saaga ni man sa dinaa mun a saaga. Waat naa ko ci jëmu Rasulullah, samay bakkan, ñetti doom yi. Man sama laay fii foo xamante ne que toog naa fa, ma wax sa sabaan ba fi ma toog ne dama koy cliquer di ko déglu, bugguma koo déglu. Damaa bañ man mii sama jëmmu bopp ma mujjee jëppi sama bopp ngir wax yu safaan boobu. Mais dama ne Sénégalais dañ koo mérité.
Loolu ngeen xam, langage boobu ngeen xam. Ku leen koy kuy génnee langage boobu, ngeen comprendre, ngeen jox gëddëm, ngeen jox respect, ngeen yëgal seen bopp. Moo Mamadou Yakuba Lafa Bari. Voilà, yow moom c'est pas la peine ma lay tontu, ok? Reste tranquille ici te nga cool. Ah, Mamadou Kanté, merci beaucoup. Ah, Moustapha, merci. Ami Cissé, nuyu naa la bu bëri bëri. Welcome Cissé, sister. Yéen a ngi dëgg. Ma toog ba ma nekk ci, nekk ci, nekk ci, ñu dëkkal ma fu ne, dëkkal ma fu ne, def ma nit ku gën a bon ci biir Sénégal. Tey sénégalais yi, boo leen génnee activistes yi nekk fii yëpp ci réseaux sociaux yi, ngeen teg seen kanam yi, ngeen ne leen kan ngeen gën a bañ ci activistes yi nekk fii, man number one laay nekkam. Bakar, Bakar, merci beaucoup. Man maay nekk première si seen liste yi ñu teg ba fële, mais man loolu fregee ngeen taw ma di moment que sama xëy ak sama gontu nekkul ci seen loxo, man sama dund bi nekkul seen loxo. Yéen a ngi dëgg. Yoon bi may yóbbu ci Yàlla jaarul ci seen buntu kër te jaarul ci seen biir salon, te duñu ay cousin ni ay cousine, ay cousinu Yàlla ni yonent Yàlla Muhammad. Man damaa wàccoo ak ñoom, damaa wàccoo ak ñoom, te ñaanuma Yàlla am soxla bay tax ma diis leen ko. Ñoom sénégalais, wàccoo naa ak ñoom. Bi ma xamee loolu laa toog sama place, ma feesal ko nag en tant que géej. Yéen a ngi dëgg. Ma xam sama bopp. Anna da Silva, nuyu naa la. Ñi toppee ma ko di ma ko xoolee fu ne, dëkkal nañ ma fa. I don't care, parce que sénégalais ñëpp xam nañ leen. Nene Correa, merci beaucoup. Yéen a ngi on the side. Mais actuellement, Ibrahima Aïdara, merci. Actuellement li may gis ñu koy teg le président Ousmane Sonko, saaga ndey yi, waxi ñaaw yi, le président Bassirou Diomaye, waxi ñaaw yi, saaga yi ci moom, ci njabootam yi, ñaaw na bu ci kanam Yàlla. Te man Fatou mënoon naa koo faj en même pas 2 jours. Bu ma duggee TikTok, TikTok pas tasaaru. Su ma duggoon TikTok ay sama jaasi Casamance bi, damay xar seen ndey yi ñaar, ma téye benn bi comme trophée. Ñi nekk seen ginnaaw xam naa ko. Lobby yi nekk ci biir TikTok ba, Bah Diakhaté la. Président Ousmane Sonko, jógal ci Bah Diakhaté ni mu gën a gaawee. Bah Diakhaté, jógal ci moom, ndaxte Pape Malick Ndour alias Anita Diop daa dépensé xaalis bu bëri ci Bah Diakhaté pour mu créer waat encore les mêmes lobbies, les mêmes groupes, ñu duggaat encore ci TikTok bi di leen ko def. Mati Trois Pommes, Mati Trois Pommes moom moo nekk administratrice ci biir Anita Diop boobu ngeen di dëgg, passe Anita Diop yi di fa def salte, ànd ko ak ñoom Bah Diakhaté ak ñoomi seen ñaari bopp yi. Boo leen ci tojee benn bopp, boo leen ci toj beneen bi, di ngeen gis dina wane boppam. Ñoo nekk toog di recruter ay doomi sénégalais, jël ay doomi jàmbur yoo xamante ne que ay albafta. Ñi ci bëri ñi ngi ci biir Sénégal, ñenn ñi ñi ngi fii dans la diaspora, mais ñi nekk biir Sénégal ñoo gën a bëri. Ubbi loo leen ay page TikTok, jëndal loo leen, util leen ay page TikTok, jënd ay page TikTok yi am ay abonné yu bëri, teg leen foofu, di leen fay ay xaalis yoo xamante ne que ne amal leen benn njëriñ. Buñ ci feebaroon sax duñ ci mun a faju, buñ ci génnee xaalis consultation, ordonnance bu mat bi sax duñ ko mën a jëndal seen bopp. Ñu teg leen fële. Moom Bah Diakhaté bu génnee mu def revue de presse am, mu mel ni kuy prêcher. Yéen a ngi dëgg. Bu paree TikTok bala jëm di xam xale yooyu, di leen jox fausse information, ñi nekk ci président Ousmane Sonko, nekk ci président Bassirou Diomaye, di leen taf, di leen caricaturer, di saaga seeni ndey. Bu kii saagee wàcce, kële saaga wàcce, kële saaga wàcce, ñu koy awantoo, mel ni que ni ñoom, yéen a ngi dëgg, dafa am benn ñoom ñoo yore ban la monopole de l'insolence notoire bu ñëpp bokk. Ñoom ñoo ko téye, ñoo téye sa trophée là. Ñoom Bah Diakhaté nekk ci biir di jeesu. Actuellement ministre yi dawoon yëpp dem joxante rendez-vous au niveau de Umra. Ñu demoon di Umra ji, dem daje ak Macky Sall Makka, def foofu seen réunion. Comme yéen bi ngeen ñëwee toog, Macky Sall daf ci signé ay décret, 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 ay amnistie, ay ñoomi seen. Ci biir amnistie yooyu, yéen a ma gën a xam la liste de tout l'entourage, que ça soit familial bu Macky Sall yi ak bosu jabaram yi, son entourage ami yi ko wër, ses ministres, anciens ministres ak ñoomi seen ñëpp la dugal ci biir soos boobu, mu defar leen liste boo xamante ni que c'est comme un journal. Amnistie ñooñu yëpp ci seen sàcc yi, seen njuuñ njaaj bi ñu nekkee. Yéen a ngi dëgg. Léegi nag Macky Sall ba mu demee, ñoom ci loolu la ñu basé, dañu ne nekk ni yéen boo leen ñëwee toog du ci am dara lu toll ni tarfatal ay ni li ngeen war a mën a génnee ci amnistie yooyu, décret yi nga xamante ne que moom la Macky Sall signé de gauche à droite pour mettre à l'abri les uns et les autres. Doo du am kenn ku ko nar a ñëw. Angèle Bala, merci beaucoup. Ku ko war a mën a ñëw génnee. Yéen a nga understand. Léegi nag toogoon naa fii tout au début, ma di la doon interpellé par le biais d'un ancien ministre de Macky Sall mi ma woo, mu ne ma faa ñoom Ousmane Sonko nan la ñu buggee que justice def liggéeyam bu dee sàcc bu ñu jàpp moromam sàcc moo koy jugé, te bu koy jugé da koy mettre, da koy laaj yow yaa def, waa man maa def. Bu ko jugé ba pare, mu ne ko mu mettre ko benn paiement de kii, ñu établir, ñu conclure benn paiement, benn échéance de paiement. Maanaam que ne yow boo ñu sàcc, boo sàccee suñu 20 milliards, yow boo nanguwee que ne yow sàcc nga, actuelle justice yi, c'est les mêmes personnes ñi fi nekkoon depuis ci Macky Sall la, même procureur yi la, même juge yi la, même magistrat yi la, ñoom ñoo fi nekk, changé guñu leen. Dégg naa nag ñu ne mois de mai bii, à partir le 25 mai, dañuy changer justice bi, dañuy def remenage, dañuy def kii bi nu mu tuddati, changement de justice, di changer poste yi, commencé yenn nomination yi. Balaa boobu ñoom ils sont en train de voir comment faire pour cela, pour se dédouaner de tous les accusations boo xamante ne mi ngi leen di ñoo xaar. Yéen a ngi dëgg. Bi ma waa ji waxee loolu, bi ma génnee fii, dama kaa laaj, ma wax ko ci kaw, ma ne le président Ousmane Sonko, sàcc mënul juger borom moom sàcc, te ñoom ñoo bokk benn gàng bi, te ba pare yemuñu ci loolu. Dëgg naa bi ñoom Ousmane Sonko bi ngeen jëlee woon, ma ne leen bi ngeen jëlee woon pouvoir bi, bi ngeen gañee, ñoom ministre yi ak doomi seen dañoo daw woon seen kii yi, seen groupe de WhatsApp yi bi ñu amoon. Ñoom ñëpp a dawoon groupe WhatsApp bi, kenn ñemewuloon wax, kenn ñemewuloon bàyyi ay audio, kenn ñemewuloon def foofu dara. Bi ñu jàppee les deux premières personnes yi ñu jàppoon noonu, nee na ñoo sàccoon ay milliards sénégalais yi, ba ñu yóbbu leen, ba ñu demee devant le juge, ba ñu tegal leen des plans de paiement, ñu libéré leen, ñu ñibbi seen kër. Ñooñu dañoo jox doole ñi nga xamante ne que woowaguñ leen, ñi di rakkaaju ne commencé di wootante ci seen groupe WhatsApp yooyu, commencé di mettre mbir yi ci biir. Mais actuellement saaga bu métti bi ñu nekkee ci biir TikTok ba, di ko saagee le président Ousmane Sonko, di ko saagee yaayu Ousmane Sonko, di ko saagee njabootu Ousmane Sonko, di ko saagee Bassirou Diomaye, le président de la République, di ko saagee Kan mooy Ba Mamadou Gueye? Kan mooy mu ne Ba a des preuves, ma sœur. Lan mooy kan mooy Ba? Kan mooy Ba bu am ay preuve? Ban preuve? Ban baa ngay wax? Bindal ma ko fii mu leer. Mouhamadou Gueye, bindal ma fii ban ba moo am ay preuve. Xaw ma ba boobu, xaw ma li ma bëgg a wax. Bindal ma ko fii mu leer. Gars yi, laay baa ngi wàcc. Bu demee ba muy waaj a yéeg, mu wàccaat. Ngir Yàlla ak yonante bi, partagé leen ma vidéo bi, ngeen tapotel ma écran bi, dugalal ma ay cœur yi. Seen xolu soxor yi ma doon wax tout à l'heure bi may commencé live bi, moom laa nekk di leen wax nii. Live bi, partagé leen ko au maximum. Jaane Camara, Jaara Camara, merci beaucoup. Mariama An, nuyu naa la bu bëri bëri. Partagé leen ma live bi te ngeen tapotel ma écran bi, ngeen bañ a soxor. Live bi demoon na ba dans les 160 et quelques, muy waaj a yéeg dem ba les 200, mën a débloquer page bi. Live baa ngi nii, ngeen wàccee waat ko. Lan mooy seen problème? Lan mooy problème bi? Malick Sow, merci. Yéen a ngi dëgg. Ñoom ñi ngi ci seen biiru groupe WhatsApp bi di kokkali sa nouveau gouvernement. Li taxoon ñu ragaloon ba ñu defoon ba ñu noppi woon pendant 2 semaines, kenn dëggu leen fenn, nekkuñu di wax fenn. Groupe WhatsApp yi raar te plateau de télé yi ñu raar fa, TikTok ba nekk selaw. Yéen a ngi dëgg. Dañoo foog ne que ñoom Ousmane Sonko bi ñu ñëwee toog rek, dañuy commencé arrestation yi day commencé. Bi ñu toogee une semaine, 2 semaines, gisuñu benn arrestation, affaire yi naan teg si la ñu nee ne que ne kon li ñu bàyyi suñu lengee fi ñu ko tegoon, bàyyi leen ñu dem jëlaat ko encore, ñu commencé waat nekkaat ci li ñu nekkoon comme balaa ba comme bu njëkk ba. Commencé waat nañ, commencé waat nañ, ñu ngi leen di pomper, di leen financer xaalis pour ñu commencé waat seen liggéey boobu ñu doon def, di saaga ay ndey yi.
Di waxal président Ousmane Sonko ak gouvernement bi lu ñaaw. Ku ñu nominé, ñu jël la, ñu taf la. Ku ñu nominé, ñu ngi lay taf, di la wàccee alxay ci sa kaw. Bàyyi ñu kenn ci gouvernement bi. May laaj président Ousmane Sonko et le ministre de l'Intérieur et le ministre de la Justice: vous attendez quoi? Les différentes brigades de cybercriminalité, lan ngeen di xaar ci TikTok bi? Lan ngeen di xaar ci TikTok bi? Vous attendez un mort d'homme? Parce que gis ngeen li xew ne ci TikTok bi. Man waxuma ko keneen de. Di ngeen gis koo xamante ne que ne day jël fetal lay jël, mu dem ba buntu kër nit ki di ko laayval, taf ndeyam di ko laayval, wala di ko saaga ndey, taf ko di ko saaga ndey. Mu jóge këram, moo xam taxi lay jël, moo xam day dox, dem ba këru nit ki ko nekk di ko laayval, mu ne ko toog toog, mu ubbi, mu ne ko pam pam, mu sedd. Dina ko jaral mu dem tëdd kaso, dina ko jaral mu dem tëdd kaso. Mais boo leen moytulee ci nu mu tuddati, réseaux sociaux bi, muy Facebook, muy TikTok, di ngeen gis ñaari Sénégalais, benn Sénégalais bi di rey moromam Sénégalais jaxaran. Lii man maa leen ko wax te du yàgg. Li ma leen wax nii, toog leen ngeen xaar. Xam ngeen ni fii nit dem na fekk ji nit mu koy liveal, di ko saaga ndey. Nit dugg ci live jàmbur di wax avion, mu saaga ndeyam, wàccee ko. Nit ki woo ko, mu ne ko: "Fan nga nekk?" Mu ne ko: "Maa ngi sama kër." Mu lijjanti kër nit kooku, jël taxi dem fekk ko foofu, jàpp ko ci kanam njabootam yi, toroxal ko ba pare, mu duggaat ci taxi dem yoonam. Bu beneen yoonate, fetal moo ciy génn. Man li ma leen di wax xam naa ko. Wala mu doon ay jaasi. Di nga gis ku taxaw jël jaasi, coorete ndey nit ba mu sedd guy, di ko démonter pièce par pièce, mel ni kuy démonter ay oto wala ay moto. Boo leen jógulee depuis léegi, parce que trop c'est trop. Sénégalais yi, li ñu nekkee c'est trop. Li xew ci TikTok bi amul fenn. Li xew ci TikTok bi amul fenn. Saaga ndey yi dafa jori. Ousmane yàgg nañ ko saaga, saaga nañ ko depuis combien, de 2019 jusqu'à 2024. Ñu jël pause pendant 2 semaines di doon xool di xam ñoom Ousmane Sonko bi ñu jëlee pouvoir ci lan la ñuy ñëw dox. Ku ci nekk ragaloon. Ñu demoon ba seen TikTok bi ñu tëjoon ko. Ñu ci bëri dañoo tëjoon seen TikTok, saagakat yooyu dañoo tëjoon seen TikTok parce que dañoo ragaloon, dañoo foog ne que ñoom Ousmane dañuy ñëw toog rek. Ñu commencé nag def ay arrestation, arrestation, arrestation. Bi ñu demee toog une semaine, gis ñu arrestation. Ñu toog 2 semaines, gis ñu arrestation. Ñi ñu jotoon a arrêté te ñu nekkoon ci ancien nguur bi, sàccoon xaalis sénégalais yi di ay milliards, biñ leen yóbbee tribunal, dañ leen tegal benn affaire boo xamante ne que bu yomb ci ñoom pour ñu mën a rembourser xaalis bi, pour di ko rembourser sénégalais bi ñuy fekk dañoo tibb ay milliards. Léegi pour rembourser ko, nee nañ ay 2 dërëm, 5 dërëm lañ ko bëgg a fayee. Ñu bàyyi la ñu ñibbi seen kër, ñu continuer di vaquer à leurs occupations. Ñoo delluwaat encore. Batimiti, nuy naa la. Zara Yàlla, merci beaucoup. Mariama am, merci ci kër yi. Yéen a ngi dëgg. Ñoo dellu soit encore créer seen groupe WhatsApp bi, jëlaat encore seen xaalis, muy ñoom Farba Ngom ak ñoom seen investir waat, jox ànd ko ñoom Pape Malick Ndour, ñoom Mame Boye, ñoom kii doom tuddati, ñoom Mame Boye Diallo Diao, ñoom Amadou Ba, ministre, ex ministre. Yéen a ngi dëgg. Ñoom yëpp, Mame Mbaye Niang, ñoom yëpp delluwaat nañ ci seen groupe WhatsApp bi. Ñu ngi seen groupe WhatsApp bi. Commencé nañ encore di déployer xale yi, di génnee ay moyens di ko jox ay xale, parce que nee nañu ñoom ci seen groupe WhatsApp bi dafa am opposition radicale bu gënoon a radical bu Pastef bi. Léegi bëgg a mettre sur pied, léegi bëgg a mettre sur pied pour ñoo commencé attaquer ñoom Ousmane Sonko. Li ñu mettre en place, ñu rajaxee ko. Mais li ñu ko commencé mooy ci saaga ndey, taf le président Ousmane Sonko, taf le président Bassirou Diomaye, taf seen jabar yi, taf seen entourage yi, ñenn ñi ci ministre yi, di wàccee alxay ci seen kaw. Comme ni ma ko waxee ci njëlbeen bi, man lii li ma mun, li mu ci munoon, mun naa ko saafara fi ma toog nii. Ñu ngi may dégg, ñoom ñoo ñu nekk ci TikTok bi, ñu ngi may dëgg, parce que dañ ma koy munu munee ci suuf. Li fi kulli liveur yi fi nekk yépp, muy góor muy jigéen, man Ndiaye Caterpillar, man la ñuy tuubal, man la ñuy moytu. Bëgguñu sa sama yoon ak ñoom seen yoon yi di daje, man la ñuy moytu. Mun naa ko saafara à l'espace de même pas une semaine. Ma destituer seen ndey yi, radicaliser leen, génnee leen foofu, radier seen ndey yi, limoger leen à vie. Dootuñu ko ñaare laat. Mais duma ko def, duma ko def de. Dama kaa defoon Dama kaa defoon, ma toog may xaar reconnaissance ci yéen. Yéen ñooñu ma doon jàppale, yéen a ëlbatiwaat encore ànd ak seen i nit yi leen bëgg ñi may xeex. Man Diagne Jula, man ñi may xeex, man du ma jaay nit ba pare. Yaa ngi dëgg mu jar.